Yeeg xarit yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu ànd beeg seen site bi di Sunugal 24, di am mbégte lool ak bànneex ci dellu si waat ci biir seen émission Kër Mbayang. Ni ñu koy defee saa su ne rek, seet ñaw xalima àndandoo ak ñoom ci sunu biir kër. Tey nag ñu am fi koo xamante ni gan la ci biir kër gi, waaye du gan ci li muy yëngu. Dinañ ko gën a xam gannaaw bu ñu ko bàyyee mu nuyoo ak mbokki internet yi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan. Di kontaan ci yéen nag bu baax a baax ni ngeen ñuy toppee, waaye di wéy di abonné ci li nga xamante ni mooy sunu site di Sunugal 24, nga xam ne informé juste et vrai lay def, divertir leen ba pare, waaye itam teg leen ci yoon woo xamante ni bu ngeen ci jaaree, lépp lu doon seeni gàllankoor dina teggeeku. Looloo waral Kër Mbayang. Gan gaa ngi noonu, dama koy bàyyi mu nuyoo. Serigne Cheikh Mbacke Sène Gaynde Fatma, ñu ngi lay nuyu di la dalal ci biir kër gi.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi alil azim. Ñu ngi lay fay, soxna si, waaw.
Jërëjëf. Waaw koy, Serigne Cheikh Mbacke Sène Gaynde Fatma, lu waral Gaynde Fatma gi, boo ñu ci mënee may tuuti?
Waaw, Gaynde Fatma, li ko waral mooy sama waajur bu góor, maanaam waajuram muy sama maam, moo àndoon ak Sëñ Modou Moustapha. Léegi bi ma ànd ak Sëñ Modou Moustapha, Sëñ Modou Moustapha joxaat ko Sëñ Cheikh Gaynde Fatma. Waaw, léegi nag Sëñ Cheikh Gaynde Fatma la àndal, tërbiyewu ko, ànd ak moom 15 at, mu àndaat ak suñu soxna Astu Buri, mu jox ko soxna. Soxna suusu nag moo jur sama waajur man. Ñu dippee ma Sëñ Cheikh Gaynde Fatma.
Ah d'accord, yow Gaynde Fatma lañ la tuddee.
Waaw, lañ ma dippee.
Serigne Cheikh Mbacke Sène.
Waaw.
Loolu am na solo pour nit ñi xam ko. Kii ñu fi toogal turandoo Gaynde Fatma la, macha Allah, fa tabarakallah, muy Serigne Cheikh Mbacke Sène. Serigne Cheikh, ndax ñaan yàgg nga koo def?
Waaw, yàgg naa ko def. Ndax man bi may gone gu ndaw a ndaw lañ ma jox Sëñ Saliou Touré. Thiès. Ñëpp xam ko. Moo ma yar. Bi ma demee ba nga xamante ni nag tàmm naa ràññeeku, waaw, damaa teel a génn gëstu ji. Damaa teel a génn, fu ne dem naa fa nag. Waaw, fu ne dem naa fa si àdduna, Yàlla xam na ko. Waaw, ci biir daara ji, suñ biir dañ daan jaayante affaire sax, parce que daara moo mel noonu. Waaw.
Di defante dara.
Ku nekk da ngay wane say affaire. Waaw.
Say bagage.
Waaw, wane say bagage. Loolu nag ak li nga xamante ni sama maam a ko yoroon. Sama maam dafa yoroon ay junne.
Dafa yoroon ay jinne.
Waaw, yoroon ay rawxaan. Waaw kay, maam ku jaan mosoon a mat sax da ngay dugg ci kër gi rek mucc. Waaw, waxuma la ñu lay jox dara. Dof lum nga lum rëy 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 rëy, buñ ko indee dañ koy tekki, cocc lay def. Waaw. Ma nekk nag bokkaale tamit jaxaw siin. Waaw.
Ci séeréer yi.
Ci séeréer si, waaw.
Kon des fois di ngay def xam-xamu séeréer.
Ah waaw, mënul ñàkk, dañ koy def bu baax a baax. Ndax man dama sob, dama daan dem ba Mali, Guinée. Dafa am xeetu xam-xam yoo xamante ni foo nga génn. Waaw.
Pour mën ko am.
Pour mën koo am. Man dama daan dem fa, dem naa ci dëkk boo xam daanaka def naa fa weer woo xamante ni daanaka fi ma nekk da ngay dem def ñafaay. Ñafaay.
Luy ñafaay?
Mooy def ay sàkket, def seng, maanaam pour man faa dëkk. Amul courant, amul suuf sax. Lépp ay xeer la. Bu ma xëyee damay dem gëstu ji li may gëstu ji, ñëwaat fanaan. Waaw.
Ba jëlee fa xam-xam.
Ba jëlee fa loola lu wér a wér a wér, ma saytu ko ci xam-xam yëpp nag, ma saytu ko bu baax a baax, am ci lu kii soo
Ci foofu ci diwaanu Mali.
Waaw, ndax
Lu mel ni lan nga jëlee Mali? Li nga xamante ni moo la ci gën a neex, nga xamante ni yaa ngi ciy def réussite.
Waaw, li jëm ci loolu, ndax xam nga Mali lu ci bari fétiche moo fa am. Ndax man ki ma àndal dem sax moom féticheur la. Ok, féticheur la. Waaye li ëpp li ñu fay def, li ma fa jëlee, kuñ liggéey ba nga xamante ni yàq nañ àddunaam daanaka. Loolu bokk na ci la ma fa jëlee pour man koo dindi.
Pour jàppale ci nit.
Jàppale ci nit.
Gis naa ni itam, balaa may ñëw ci seet ak yooyu, ku fi koo xamante ni dañ ko kort ba mu toog di taab fu nekk di newi, wala mu wéradi, wala mu toog benn place mënatul dara, kort boobu moom dafa nekk sa fort.
Waaw, kort moom 3 fan rek.
Nga didi ko.
Waaw, 3 fan ñu dindi.
Même bu nekkee ay góom la, dinañ gis mu ko tàmbalee wér.
Ak lu mën a doon. Góom, taab, lépp lay dañ, waaw.
D'accord. Détail boobu dinaa ci ñëwaat bu baax a baax. Mu mel ni que ni ma leen ko waxee rek, Serigne Cheikh Mbacke Sène la ñu dalal fii ci plateau bi. Mu nekk séeréer, waaye itam nekk itam koo xamante ni dañ ko duppee Gaynde Fatma. Serigne Cheikh, ku nekk xam na ko, macha Allah. Numéro téléphone am nag 78 le 104 05 34, 78 104 05 34, wala nga def 76 474 86 03. Mu ngi dëkk fii nag ci parcelle unité 26. Dina fay nekk, dinay nekk Almadi, dinay nekk itam diwaanu Thiès, waaye nag parcelle la ëpp lu muy recevoir. Mu ngi noonu ci boori rond point bi rek, unité 26. Yaakaar naa ni kenn du ko laajte. Waaye ba tey Cheikh bi, ma ñëw ci wàllu seet. Seet moom nekk sa mbir.
Waaw, seet moom dama koo teel a man.
Da nga koo teel a?
Man. Dama koo teel a man lool. Ba may nekk ca daara ji sax laa ko man. Boobu nekk gone. Nit ñi samay mag ñi nga xam te ñoo ma mag ci daara ji sax dañ daan ñëw pour ma seetal leen. Te booba gënoon naa nekk gone. Waaw. Muy beneen seet, ndax man façon seet yi ma yor dafa xaw a kii.
Ban ak ban?
Yor naa seet boo xamante ni maanaam nit bu dee nit dafa ñëw toog, maanaam sa rawaan lay waxal. Yow sa rawaan. Pas di defaat leneen. Am na ci yeneen seet yoo xamante ni Waaw, sa rawaan.
Sa rawaan ngay wax loo? Comme man ma toog di wax.
Waaw, loolu sama maama ko daan def. Loolu sama wàllu maam la, maam bagage yooyu bokkut ak li ma gëstu man.
Léegi comme yow mag ma nga di ma seetal, man maay wax.
Ok, yow doo wax de.
Rawaan bi mooy wax.
Waaw, sa rawaan, waaw. Mais yow doo wax. Déedéet, doo wax mukk. Loolu ci sama wàllu maam, sa wàllu séeréer si la. Waaw, loolu côté boobu la. Bu dee côté li ma gëstu, am na ci yeneen seet yoo xamante ni du ma ci wax nit mooy muy deñ. Te it dinaa la wax loo xamante ni ñëwagul ak li nga nekk noonu ak li nga passé.
Muy lu leer.
Waaw, muy ci wàllu seet ak listixaar ba ci xëlwatu. Waaw, xëlwatu dama koy def lu bare bare, moo ëpp sax daanaka ay nit ñi ma koy defal.
D'accord. Mu ngi noonu. Waaye bu ñu rombee li nga xamante ni mooy wàllu seet, dañuy ñëw ci comme ni ñu ko waxee sànq, korte. Korte moom sa fort la, macha Allah, ak koo xamante ni dañ ko liggéey. Dañ ko liggéey ba léppam yàqu. Nga jàpp ci, macha Allah, ba léppam dellu si waat. Est-ce que loolu dina durer temps bu yàgg pour mu yëgaat boppam, yëgaat ni léppam a ngi ñëwaat?
Déedéet, du diire, du diire. Man sama liggéey moom 3 fan lay tàmbale. Maam lu ci nekk par jour laa koy wutal, par ay bis. Bi ci gën a kii 3 fan lay doon rek. Am na 7 jours. Am na 41 jours. Am na 21 jours. Bu ci nekk li ma lay defal.
Kon li ci gën a sori daal 41 la.
Waaw, ndax bu ma la xoolee rek dinaa xam temps bi may jël ci yow.
Mais lu bari, ñu bari ci nit dañuy wax ne toog di àppal nit ñaan duñ koy def. Ñaan a yàqu léegi wala nu mu demee noonu?
Toog di àppal nit.
Àppal nit comme par exemple, su ma la defalee nangam, bu amee 7 fan di nga ko gis. Am na ñu bari ñoo xamante ni dañuy weddi loolu. Yow noo ko gisee? Ñàkk a wóolu sa bopp la wala lan la?
Déedéet, daa fekk lañ yor moo wérul. Maanaam li nga yor bu wéree, nga gëstu ko, mu leer naññi, nga yàgg koo def. Maanaam di nga ci xam ne lii bu ma ko defee temps bi dina ko am.
Dëgg la.
Ndax moom ba ci nopp sax, nopp.
Nopp.
Nopp. Waaw, bu dee góor ak, maanaam góor ak jigéen. Wala wàllum yu demee noonu. Boole nit daal, ci wàllu boole.
Waaw.
Waaw, man dama koy wutal temps.
Moom boole nit.
Waaw.
Jëkkër ak jabar.
Jëkkër ak jabar.
Yaay ak doom.
Waaw, ak ñaar ñuy ànd kenn ko war.
jabar ak Waaw.
Waaw, ndax loolu dafa bari. Ñaari nit di ànd kenn ko war. Wala koo xamante ni moom kum àndal rek def ci yaakaaram kooko war ko.
Mu tas.
Mu tas. Loolu daanaka lu ci bari rab a koy def nag. Bu dee Waaw, jëflanteeg nit.
Jëflanteeg nit. Toujours nga jëlee ci lu la naqari.
Waaw kay, loolu moom.
Ak looy yaakaar di ko jot.
Waaw kay.
Ba toog ba defar say bagage toog. Yooyu yëpp des fois rab daf koy def.
Loolu lu ci mën di am Rab da koy def, da lay yàq, dafa am ñoo xam rab day ànd ak ñoom di leen yàqal. Luñ yaakaar mu tas. Kuñ àndal ba def ci yaakaar mu tas. Kuñ jëflanteel fa muy mujjee du leen neex. Te dañ liñ leen di war day bari.
D'accord. Mu mel ni que ku la xam ci xam-xamu séeréer bi itam xam la ci wàllu cat. Nit ki nga xamante ni cat daf ko jàpp ba daanaka ñu koy jiwaat léegi liggéey. Loolu itam ban secret la? Secret séeréer bi la wala bu kii bi?
Waaw, ñaari yëpp.
Ñaar yëpp nga koy boole.
Ñaari yëpp laay liggéey, ndax nit bu ñëwee rek bu ma ko xoolee dinaa xam fa ma jëm man. Bu dee ci côté séeréer si dinaa xam ci séeréer si laa jëm. Bu dee ci côté yeneen yi nga xam te ni samay mbiru bopp la it, dinaa xam fa ma jëm. Waaye lu ci mën di am, même bu la ca jàppee ba munoo sax ñu yóbbante la fenn rek jox la xaalis. Waxuma la nga am xaalis, ñu yóbbante la rek jox la.
Bu ñëwee dama koy dindi ba mu set.
Cat loole te du yàgg.
Déedéet, du yàgg incha Allah.
Mais gis naa ni itam defante sa foor la de, nit ki nga xamante ni dañ ko def dara wala ñu foqati yëfam.
Waaw.
Séeréer moom ku ko xam-xam ko ci defante.
Waaw, parce que defante ñun booy xool sax ñun bu ñuy gëstu loolu la ñuy njëkk a gëstu. Waaw, loolu la ñuy njëkk a gëstu. Man bokk loolu laa njëkk a gëstu. Defante, dindi ak fexe ba boo defee kenn du mën a defaat dara ci sa yaram.
Maanaam retour en l'envoyeur.
Waaw kay, am nit du mën a defaat dara ci yow. Te it lu mu defaat ci yow day mel ni bali tàng si boo dóor ci miir, day ñëwaat sa kaw. Te du yàgg, ay kii loo defaat ci yow rek day ñëwaat ci sa bopp.
Mën naa génn ci affaire émission bi laaj la leneen. Lu waral Almadi gi? Pour kilifa yi la waral?
Waaw, Almadi pour kilifa yi la, ndax dafa am koo xamante ni nag kilifa la, bokk ci wàllu état yeeg Waaw kay, wàllu ci nguur gi.
Nguur gi.
Moom moo fa jox foofu appartement.
Defoon naa doo ma ko nangoo tontu sax. Moo tax ma dugg ci biir question bi. Donc gars yi mi ngi noonu. Numéro banque ci suuf écran bi ngeen mën ko jër. Serigne Mbacke Sène moom la ñu dalal tey, sama séeréer bi macha allah, ñu duppee ko Gaynde Fatma. Te it nag lu mu laal a gën lu mu laalu. Ba tey ci wàllu woowu bari nga looy tukki itam, waa bitim réew ngay jëflanteeg ñoom ci wàllu këyit ak wàllu ubbeeku, wala nekk ca dëkk ba mu doon dox ba mu yàgg mu jékki-jékki dëgër mel ni nit ku weex ki daf la dumóoyu, tax ñu déplacé la fii yóbbu la ngay jëflanteeg ci ñoom ci wàllu ñaan. Ñoom itam ban secret ngay jëfandikoo ak ñoom? Ba tey bu séeréer bi la wala ñaar yëpp ngay boole?
Waaw, moom bu séeréer bi laay jëflanteeg ñoom parce que tubaab leneen la. Mbiru tubaab moom leneen la. Ñooñu côté boobu côté séeréer bi la.
Ak même ñi soxla këyit sax.
Maam soxla këyit ak fa ngay liggéeyee mënoo fa am jàmm. Waaye ilaa daanaka amoo liggéey wala amoo këyit. Loolu moom du yàgg moom. Ci côté séeréer bi laa koy liggéeyee moom mu jeex.
Joni joni.
Waaw, di li waaw, rawatina waa Allemagne ñooñu xam nañ li may wax moom.
Waaw, moo tax ma dugg fa. Fas lay doon wala xàmb lay doon wala njaq yi wala lan lay doon?
Ci yëpp rek, ci yëpp rek.
Parce que dañoo am ay xàmb yu grave yoo xamante ni dama leen a xam. Boo fa duggee rek macha allah, waxuma la retour à l'envoyeur, nit ki la def dara mu delluwaat ci moom, waaye keng ngay def keng, xam nga keng keng moom la yor macha allah fa tabarakallahu. Noonu ni ñu leen ko waxee rek, Serigne Mbacke Sène Gaynde Fatma ngeen am ko ci 78 104 05 34 wala ngeen am ko ci 76 474 86 09 wala ngeen waaxu ba fi nga xamante ni mooy Parcelles Assainies unité 26, ndax nag fi nga xamante ni mooy Almadi moom kër kilifa la. Dugg fa du yomb ndax kilifa gi mën na koo soxla à tout moment, bëgg a dem ci moom. Waaye itam ñu ngi doon wax sànq wàllu rab itam dafa doon loo xamante ni da ngeen ko maintenir, surtout ngeen nekk ay séeréer. Ku nekk xam na ne rab bu duggee nit am na yu muy sangoo, am na yoo xamante ni bu ko jëfandikoo moo xam daf la gàllankoor ci am-am nag, moo xam daf la gàllankoor ci am doom, wala sax ki bëgg am borom kër te mënul am borom kër. Loolu laa bëgg nga tënkal ma ko.
Waaw, bu dee ci côté boobu dañ koy liggéey ci lu baree bari. Waaw, rawatina ci koo xamante ni rab a ko jàpp ba mënul am doom sax. Wa ilaa muy ku góor ki, ndax rab ñëpp lay jàpp. Bu dee ku góor ki day def noo xam ne sax maanaam lu muy du yàgg, du day gaaw a pare dal. Ok, day gaaw a pare. Waaw, te it daanaka say affaire yu bari daanaka doo xam sax lu koy yàq.
Lu koy kale.
Waaw, lu koy kale. Loolu moom dañ ci du yàgg sax, loolu moom daanaka bari na luñ ci kii moom.
Mais ki toog toogaay bu yàgg te mënul am borom kër.
Waaw, mënul am borom.
Kooku ñaata temps ci lañ koy faj wala duñ ko àppal?
Non, loolu moom mën na la ko àppal sax. Waaw, li ma lay defal dama la koy defal rek jox la. Nga def ko. Maanaam balaa affaire ba jeex. Maanaam di nga gis ñu nuyoo.
Mais affaire bi daal bëggoo cee dugg.
Waaw, du ma ci dugg moom.
Sëriñ bi laa dalal di ko laaj numéro, mu ne ma daara ja laa nekkoon, jotuma jàngi numéro, génneel ma numéro bi ci portable bi. Waaw kay, Alxuraan kese moo ko ñoroon, nekk ca daara ja di jàng di yëngu macha allah, ba Yàlla may ko lim ko may. Moo tax yëfi nasaraan daanaka topp ci dara, macha allah, ñu forcé ko nag ba indi ko ci biir émission bi. Waaye nag am na leneen loo xamante ni dafa nekk sa forte, góor ñi nee nañ duñ la ci faral. Muy bañ a am wujj. Góor ñi mere nañ la ci de. Ndax góor ñu bari ci diiwaanu Thiès ak Parcelles ñi la xam te seeni soxna di fa fréquenté, gis nañ ne jóguñu pour takki jabar.
Ah waaw. Ah.
Boobu ban la?
Ah déet, dafa am ñoo xam ne ñoom daanaka man nga am soxna su baax soo xamante ni muñal na la lu baree baree bari. Te amaana yow demee woo noonu, nga bëgg a jël leneen wutaat ak yi demee noonu. Xam nga day dafa xaw a métti.
Daa doon weex bët rek.
Ok.
Moo tax ñooñu moom daanaka dañ ma jéggal rek. Waaw, waaye ci côté boobu moom Ah waaw, dañ ma jéggal rek, samay xarit lañ.
Góor ñi dañ la mere de.
En tout cas daal ku ci bañ wujju moom man ma def moom.
Bagage bi lan lay doon, bu séeréer bi wala ban ci wala yëpp ngay jaxase?
Yëpp a for, waaw.
Yëpp a fort.
Yëpp a for.
Sama mbokki góor ñi mere nañ ko trop, Dóor waar sama technicien sax mere na ko. Parce que nee na bu sañoon ñu bàyyi góor ñi ñu takk. Waaye nag ah yéeme na de, jigéen ñi bari nañu de. Cheikh Mbacke Sène, ni ma leen ko waxee, moom la ñu dalal, numéro yaa ngi noonu ci suufu écran bi. Waaye Cheikh bi, ki nga xamante ni dafa bëgg këyit pour dem, kooku itam am na pexe pour ñaan ak ñiy yëngu ci wàllu concours. Examen.
Examen, waaw.
Waaw.
Loolu am na ay pexe. Parce que man loolu ba may nekk daara ji sax, bu dee wàllum examen yu ngay wax, loolu daanaka bari na li ma ko daan def moom. Wàllu yooyu moom ca daara ja sax dama ko daan def. Lu baree bari wàllu ci këyitu mariage yi rek laa koy defee.
Carte
Carte mariage yi rek, loolu moom amul sax xaaral dem du ñëw.
Carte mariage yi.
Waaw, carte mariage yi.
Nga def ci nit ki am ay examen.
Waaw, carte mariage yi, as bi rek.
Mais loolu xam-xamu cosaan la, daan naa ko dégg.
Xam-xamu cosaan la loolu, as bi rek da ngay am. Bu dee ku ñuul la ak ku xees ak ku ñuul, ku ci nekk am nga booy jël ci carte yi.
As de cœur ak as de pique.
Waaw kay, am nga booy jël. Waaw, bu dee ci ñi nga xam dañuy dem. Man booy xool sax daanaka ñi professionnels yi, ñi joueurs yi sax laa daan gën di kii. Parce que fii nii bari na fi ñoo xamante ni bi ñuy nekk fii di góorgóorlu amuñu moyen pour dem. Am na ci ñoo xamante ñi ngi may dégg, jàppale naa leen. Bañu am ay këyit dem ko signé contrat professionnel. Ñii ñi ngi Dubai. Ñii ñi ngi Oman.
Am na ku nekk Qatar.
Am na ku nekk Qatar, am na ku nekk Allemagne gi di ma dégg. Ok.
Mais ki nekk Allemagne moom sa xarit la de, dégg naa li ngay jëflanteeg moom nangu la bàyyi de.
Sama xarit la. Waaw, sama xarit la, kooku sax entraîneur la moom. Équipe bu mag la yor foofu. Nga koy nuyu bu baax.
Ndeysaan, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax sunu frère boobu au passage nekk Allemagne. Fii nag émission bi sutura lay doxee, mais nag dinañ ci xam yu bari, dinañ ci dégg yu bari yu justifié ba tax ngeen mën a ñimee ki nga xamante ni mooy Serigne Mbacke Sène, Gaynde Fatma, nekk fii ci Parcelles Assainies. Numéro téléphone bi 78 104 05 34 wala nga def 76 474 86 03. Parcelles Assainies la dëkk, unité 26. Léeg-léeg dafay nekk Thiès, léeg-léeg itam dafay nekk Almadi, waaye Almadi moom jaruloo xëccu jëm ndax foofu place kilifa la, macha Allah. Te gaynde ga waaf ca buntu kër ga ànd ak muus mu ndaw mi béy wu am di jaay ba ko fa bu bëggee kii. Donc mu ngi noonu, ma Almadi moom bàyyil leen ko sunu góor gi bu baax, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax au passage. Ba tey Cheikh bi, li ñuy jeexalee nag mooy actualité li xew ci réew mi, noo ko gisee?
Waaw, di ñaanal ñi nga xamante ni dañ cee génn àdduna. Sama boroom yërëm leen, jéggal leen, dugal leen àjjana. Ñi nga xam dañ cee gaañu, am ay gaañu gaañu, Yàlla defal leen tawféex. Te it di ñaan Yàlla Sénégal jàmm am fi. Ndax ñun jàmm rek lañ am, lañ xam Sénégal jàmm la xam. Te daanaka dafa am loo xamante ni boo koy def jàpp ne nit ñi nga koy def, daanaka day après day ñëwaat. Waaw, ndax yooyu maa ngi ko doon wax. Nañ ci bàyyi xel te bàyyi Sénégal nam meloon démb ñu jéem ko indiwaat. Waaw, mu rafet.
Est-ce que gis ngeen ne yëf yi mën naa sedd daal?
Waaw, sedd mooy ñoom, sedd sax mooy gën. Ndax ñoom xam nañ loolu. Waaw, te day sedd incha Allah.
Incha Allah, Yàlla na ko suñu borom def. Kon ma bàyyil nga tàggoog mbokki internet yi di wax ne incha Allah sous peu de temps dinañ la dalalaat fii, ñu gën a waxtaane waat xam-xam bu ñuul boobule, li mu mën ak capacité yi nga xamante ni dina koy def, parce que nag ku la xam-xam ni séeréer nga, te it nag say bagage macha Allah, te lépp loo xamante ni bëgg nga ko faj rek mën nga ko ci faj. Nekkul nag loo xamante ni da nga ciy def lu araam, waaye daal xam-xam la boo xamante ni xam-xam bu ñuul la, mag ñi bàyyi woon ko fi. Kon ma bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, di sant ñëpp, di la sant bu baax ci dalal gi, di la ci gërëm. Tey di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm ak tawféex lu yokk bu wér. Di sant Sëñ Saliou Touré, sama wasila, sama yaakaar gi nga xamante ni lépp lu nekk ci man rek moo ko ci def.
Dëgg la.
Ba toll ba ni ma toll nii, di nuyu njabootam gépp nag, di sant Sénégal gépp, ñëpp maa ngi gërëm ñëpp daal, sama gaay yëpp maa ngi leen di sant bu baax a baax.
Jërëjëf.
Cant ak ngërëm ñeel mbokk yi togoon àndandoo ak ñun di ñu seetaan, waaye cant ak ngërëm ñeel sunu technicien du jour Dóor waar, comme ni ma ko waxee saa su ne, di ko ñaanal jàmm ju sax dàkk, yokkute ba yëg ko. Ñaanal ko itam sunu gan gi nga xamante ni nangu naa ñëw ñu àndandoo ak moom ci biir seen émission Kër Mbayang. Di leen wax ne rek fexe leen ngeen seeti ko, surtout nag jigéen ñi. Bari na ci luy gàllankoor jigéen loo xamante ni Yàlla may na ko ci, waaye ki bëgg a dem ak ki dem ba yegg itam, yooyu yëpp Yàlla may na ko ci. Examen mu ngi noonu, dégg ngeen ko, cosaan la ci indi, muy as de cœur ak as de pique, ki ñuul ak ki weex, yëpp ay examen boo ko fekkente ne da nga koy def, boo demee da ngay am ci kàttanu Yàlla. Donc ñu ngi koy gërëm bu baax a baax, di ko sant, gërëm leen yéen itam encore une fois de plus. Rendez-vous sous peu de temps, incha Allahu taala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu, fi amaanillah, jaa ngeen jëf.